Jege si ñu ne nit ñi xeex nañu wala toj nañu oto wala lii. Saa yu amee rek, interdiction moo ko am. Kon ñu autorisé, Macky Sall lay waxal, Macky Sall ci boppam lay waxal, ndax préfet yi ay suq lañu, sous préfet yi ay suq lañu, ñuy sant ñu def. Macky Sall lay waxal, autorisé nga, autorisé woo, bu soobee Yàlla marche dina am dans les 46 départements du Sénégal. Macky Sall dootuñu ko may dara, jeex na. 12 mois yi di ñëw, lu ko mbir mi jaral, jaral nañu ko, parce que nag yenn yi ñàkk fulla la. Kon ñuy woo Sénégalais yépp ci rassemblement 14 bi Yewwi Askan Wi, waaye di leen woo ñoom ñépp ñu génn massivement ci marche 14 bi, rawatina nag marche 15 bi, rawatina nag ndaw ñi. Toujours ma dellu ci waxtaan ak yéen, ndax yéen la ñu bëgg a hypothéquer seen avenir. Macky Sall lan la fi def ci réew mi? Nañ ma ko wax. Nee nañu Macky Sall dafa am bilan. Ban bilan la am? Réew mi am na ay usine, réew mi mbay mi dox na, napp gi dox na, càmm gi dox na. Réew bu amul loolu, réew moom existé wul. Ñuy nax nit ñi ak ay tali ak ay stade, ñu ne Macky Sall liggéey na. Tali yoo xam ne, stade yoo xam ne, train yoo xam ne, benn bu ne bàyyi na fi ci bor li président Malick Gakou doon wax, say sët ki sëtaat dinañ ko fay. Ba pare ñu surfacturé ko, mooy lu naroon jar 10 ñu fayloo ko Sénégal 40. Xaalis bi ñu koy damm di ko dugal seeni poos. Nit ñi bëgg ñu gëmloo ni Macky Sall am na bilan. Ñaata ndaw ñoo am liggéey? Soo bëggee xam ndax bilan am na am déet, mooy ñaata nit ñoo am xëy, ndax ku am xëy mooy yóbbu dara këram. Waaye ñu nax la di la tabaxal, boo gisee mi ngi rey boppam pour pare BRT bi balaa 4 avril, pour ne Sénégalais gis ngeen li ma liggéey. Li may laaj Sénégalais mooy ñaata Sénégalais ñoo am liggéey ci 12 ans yi? Baykat yi, est-ce que tey mbay mi dox na ba ñoom ñu yëg ko? Man de maa ngi woon tourner ci monde rural bi, waaye li ma fa fekk mooy xiif ak sonn ak ñàkk jiw, ñàkk engrais. Boo bayee ba pare doo gis koo jaay, wala njëg bi ñu lay fay baaxul. Nappkat yi bis bu ne ñu recevoir leen, problème yooyu moo am. Mareyeurs yi, transporteurs yi, artisans yi, amul benn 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 secteur économique booy jël Sénégal ñu ne dox na. Bilan nag fañ koy nattee mooy réew mi ndax koom-koom bi redressé nañ. Réew bu la gën a baax koom-koom moo la gën a baax, réew bu la gën a néew koom-koom moo la gën a suux. Sénégal amul koom-koom, loolu mooy bilan Macky Sall. Su doon nag lajj na li muy lajj ba pare, waaye am dignité, am lu muy seet ak lu muy jomm, ne ah comme wóolu nañ ma jox ma réew, joxaat ma réew mi, naa xool nu may génnee ci mu gën a rafetee te du ma fitnaal réew mi. Noonu la gor di doxee. Waaye bu ko mënul nag, dinañ ko fi jëlee ci nii wala ci nële, ci nii wala ci ñële. 11 mois moo fi desee Macky Sall, incha Allah dina jóge ci bopp réew mi. Na nax boppam nag di wër, ñu koy dajaleel ay nit, xaalis bu dul jeex ñu def ko ci, muy fëgg dënn. Ci élection la ñu jóge yàggul, 47% la dem, mbuxum na, sàcc nañu élection bi, bañ nañu, waaye 47% la am ci élection bi ñu génn, 46%. Bu ñu demaatee élection du am 30%, waaye da ko dul fekkee sax, da dul bokk, parce que mënul nekk candidat. Constitution bi leer na, bu ko xamee wasalaam, bu ko xamul nag lu ko mbir mi jaral jaral nañu. Na nax boppam rek, ndax àdduna bi yëpp ñu xool ne koy Sénégal, te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yëpp nag, ndax dañ ko bàyyi woon mu féetee bitim réew, lu ne mu dem wax fa, ñii ay terroriste lañu, ñii dañoo contre Occident, ñii dañoo bëgg lii. Waaye fen du bejjaaw, te sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Na xam ni yooyu yëpp jeex na. Lii muy def yëpp ndax boppam la. Xam naa ni tournée tàggatoo lay def, tournée tàggatoo lay def. Waaye février 2024, Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal, bu soobee Yàlla. Moo tax ma woowaat jeunesse boobu, li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen, projet bi ñu teg seen kanam, moom la Macky Sall ne dina ko dakkal. Ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko, ak ku mu munti àndal nag dinañu fekk fii. Li wane ni daf koo bëgg a dakkal tey, yéen la Macky Sall di xeex, yéen jeunesse bi.
Dara defalu ko jeunesse bi, dara. Rawatina nag jigéen ñi muy mbubboo temps yi naan day def ay déclaration yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Lan la fi defal Sénégal yi? Jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal. Boo duggee ci dëkk yi, sa yaram day daw. Jigéen ñi sonn seen nit ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seeni poche ci séddoo. Kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo. Moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan, parce que ragal nañu liy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur. Waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen. Bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, yor réew mi ni ñu ko waree rek, tey du ñu ragal. Waaye nekk ci tooxi doone rek ba pare ne kenn du ko wax te duma dem sama yoon. Dinañu dem de bu soobee Yàlla. Waaye.